الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu dellu siwaat sunu bindu Silkul Jawahir bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu wa nafa al ibada bi. Tey moo di sunu bindu 25. Sëriñ bi radiallahu anhu tey daf nuy andil lu amati solo, lu mata bàyyi xel, te moo di yi nga xam ne day joxe kaaraange. Xam nga ñu bari dañuy wut loo xam ne day joxe kaaraange, day tax saa boroom di la musal ci ndog yi, di la musal ci musiba yi, di la musal ci cat, di la musal ci liy lore. Waaw, di la musal ci liy lore, ndeysaan. Yooyu dafa am solo. Yooyu nag yonent bi da ko jàngale, diine islaam jàngale ko, waaye nit ñi ñu ci ëpp dafa mel ne xëy na muy ñàkk xam wala boog loolu da leen du doy. Moo tax fu ne la ñuy dem di ko wuti, di ca sonn, léeg-léeg seen ngëm dem ca, léeg-léeg nangam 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 nangam. Waaye daal li ci Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jox nu ko, kenn xamut nu mu toll moom kay. Waaye faaw mu doy la nag nga di ci sukkandiku, gëm ko, di ko def. Waaye bu fekkee nag gëmoo ko wala da ngaa gëm ne leneen moo ko dàqe jariñ, ah, da ngay sonn lool, da ngay sonn lool. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Ya alxuraan moom nee na, suñ boroom subhaanahu wa taala nee na képp ku bàyyi sama sikkar, képp ku bàyyi samay ñaan, ku fi bàyyi samay alxuraan, ku fi bàyyi nangam, ne damay wuti leneen, nee na kooku dund ku metti lay am. Waaw, ku ne da nga dem mu nax la, dem ci kee mu ñaan la, nga ne jàpput dem ca kee, fekk da ngaa woon ginnaaw rek. Boo dellu woon ci alxuraan rek da nga fekk saafara foofu. Boo dellu woon ci waxi ngën gi mbindeef da nga fekk foofu saafara. Kon nu ànd ak sëriñ bi, nee na al ashyaau addaafiatu lil masaibi al muhawwinatu laha. Loolu de la wax. Al ashyaau yii ma lay waaj a wax ay mbir la, addaafiatu yoo xam ne day jeñ, day dàq al masaiba musiba yi. Musiba yi nag lépp dugg na ci biir, liggéey ak cat ak lépp rek. Al muhawwinatu tey aje woyafal laha ñeel leen. Dana tax suñ borom musal la ci musiba yu bare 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 bari. Musiba yi nga xam ne boo sababloo Yàlla musal la ci, ndax da cay am yoo xam ne moom Yàlla dogal na ko ci yow, mënoo ca dara. Am yoo xam ne Yàlla dogal na ko, waaye boo musloo sabablu Yàlla teggil la ko, Yàlla teggil la ko. Mi ngi noonu. Xam nga faju téewut a dee, waaye du tee nag boo feebaree faju, ndax mooy sabab bi, mooy sabab bi. Wahiya moom nag as-sadaqatu mooy saraxe, wasalaatu ak julli, wa imaaratul masajidi ak dundal jàkka yi, wal i'tikaafu ak sax fiihaa ca moom, wala boog nga ne wal i'tikaafu ak li'tikaaf fiihaa ca ñoom jàkka ya. Wa an yaquula ak muy wax maa la nga xam ne sa nadkuruhu xal set nañ koo tudd insha allahu taala bu soobee Yàlla mu kawe mi. Yooyu mbir yooyu nga xam ne day tax Yàlla musal la ci lépp loo ragal di ko daw. Am na ci loo xam ne ci saraxe lay nekk, sëñ bi dana ko leeral. Am na ci yoo xam ne ci julli nga koy amee, am na ci yoo xam ne dundal jàkka, am na ci yoo xam ne def li'tikaaf. Li'tikaaf ak jaamu Yàlla la. Boo jàngee fiq téere risaale gi da nga ko gis, ñu gën koo taamu ci weeru koor fukki fan yu mujj nga dem sax ca jàkka ja di def ay jaamu Yàlla. Bokkut ak nag li sëriñi ñaankat yi di tuddee nu mu tuddee ma xalwatoog yu mel noonu. Waaw, li'tikaaf moom jaamu Yàlla la, mook julleeg woor ñooyam, jaamu Yàlla la. Boo duggee foofaat jaamu Yàlla nga fay def, du mbirum buxaaba ndee du mbirum buxaaba. Ak li'tikaaf ak tamit am ay ñaan yoo xam daa bàyyi ko ci yonent bi nga di ko wax, sëñ bi neen dana la ko andil. Waaw, moo tax mu tëje ko ne ak nga wax baat yi nga xam ne ñaan yi nga xam ne dinaa ko indi ci kanam. Waaw, dinaa ko indi ci kanam, te boo ko toppee dana ko indi. Mu ne waxaala wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne asadaqatu saraxe taruddu day delloo alqadaa atte ba almunbarimu Bay aji taxañu, bay aji sew. Waxaala wax na sallallahu alayhi wa sallam ba tey ne ayyuma muslimin, jullit bu mën a doon boo xam ne kasaa dafa wodd musliman mbokkum jullitam thawban ab yére, jullit boobee kaana nekk na fi xirillaahi ci wattug Yàlla, maa baqiyat li fekk des na minhu ca moom ruqaatan wala boog ruqaatun aw morso aw dogit. Nee na saraxe bu fekkoon ne am na luy fanq dogalub Yàlla, ñu ne mooy saraxe dogalub Yàlla. Waaw, dogalub Yàlla. Yàlla nag daa am ñaari dogal, wax naa la ko léegi. Waaw, wax naa la ko léegi. Mën naa dogal dara, waaye dogal bi da koy lëkkaleeg sabab. Waaw, da koy lëkkaleeg sabab, da koy lëkkaleeg sabab. Ah, kii day bu fekkee ne mi ngi sabablu di ñaan di def li nga xam ne man Yàlla maa wax ne ku ko def ma guddal saw fan, kon su boobaa ak dundam 100 at lay doon. Bu fekkee defut loola nag, du ma faral di ñaan, du faral di def li nga xam ne day guddal fan wala wattandi ko ci wala nangam bépp sabab, kon 50 at lay dund. Yàlla day dogale noona. Waaye nag Yàlla mu xam na ndax waa ji dana ko def wala du ko def, moo tax da koy gaaw àppal la muy dund, ndax xam na ko, xam na ko, da koy xam. Kon nee na sarax dana delloo lépp loo xam ne Yàlla daa dogaloon mu nar laa dal, nga saraxe, suñ borom teggil la ko. Nee na bépp jullit boo xam ne da ngaa jox sa mbokkum jullit lu mu sol, da nga koo sàng, yére yooyu nga ko jox, li fekk yére yi mi ngi des benn morso, benn morso rek, li fekk ma ngi cay des, yow kooku mo Yàlla nee na moo yor sa kaaraange. Kon bokk na ci lii tax saa borom aar la mooy saraxe. Saraxe sa mbokkum jullit nga jël dara jox ko lu mu sol, lu mu sol, ndeysaan. Waxaala wax na tamit ne as-sadaqatu saraxe fi sirri ci sekkere tudfi'u day fay ghadaba rabb merum buur bi subhanahu wa taala. Wa sadaqatu saraxe nag fi la alaaniyati ci lu feeñ tudhibu day dàq, day yóbbu, day dàq an saahibiha walis boroom sarax ba 70 miitatan 70 xeeti deewin mina soo i ci lu ñaaw. Yonente bi nee na ab sarax day boo ko saraxee sellal ko ba nëbb ko. Waaw, ndax bépp sarax boo xam ne yaa ko coobarewu, bul fàtte ne asaka sarax la, waaye sarax yi ñuy wax mooy sarax boo xam yaa ko coobarewu, yaa ko coobarewu nga nëbb ko. Waaw, ndeysaan, ku ñàkk dépasse wala ku ñàkk ordonnance nga woo ko ba mu ñëw, nga buux ko dara, noonu nga koy xettalee noona. Nee na loola day fay merum suñ borom subhanahu wa taala, da koy fay, mën naa fay lu bari. Bu fekkee da nga koo feeñal te jubluwoo ca ngistal nag, waaw, da nga koo feeñal xëy na jubluwoo ca soññee wala bëgg a won nit ñi ne leen nii nañ def nii, waaw, nañ def nii ngir nit ñi roy la ni kii de li muy def baax na ñu roy la. Waaw, bu fekkee da nga koo def noona, ah, nee na sarax boobee 70 deewin yu ñaaw dana la ko fanqal. Boo jàngee Masaalik da nga ko ca gis. Waaw, 70 deewin yu ñaaw yoo xam ne mënoon na laa dal ci sa dund, suñ borom dana la ci musal 70. 70 nag heure boo déggee ñu tudd ko rek jàppal ne bari ga lañ ci jublu, jubluñ ci lim bi. Waaw, maanaam ëpp na ko. Dañ laa bëgg wax rek lu bari rek. Waaw, lu bari rek. Waaw, saraxe mi ngi noonu. Di saraxe nag lu am solo, waxuñu saraxe loo xam ne soxlaatoo ko, ay pusaaki, ay wëñëg, ay damaa gént nangam ñu la saraxeel ginaar gu weex goo xam ne lii day mel nangam. Déedéet, da ngay jël li saraxe ko ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Doonte saraxe ngir lool nag mën naa faj dara. Waaw, waaye bu dee lislaam sarax moom du ko taamu, du xool naan ginaar gi day weex ak day xonq wala ki nga koy sarax day boot ak wala day yor ay Seex. Lislaam moom du ci wax lool, lool moom ci beneen domaine la. Lislaam da ngay jël dara saraxe ko ngir Yàlla. Waaw, mën nga ci jublu nag saafaro ak loo ci mën a jublu rek baax na. Waxaala wax na sallallahu alayhi wa sallam ne baakiroo na ngeen teele bi sadaqati ci saraxe. Fa innal balaa naka balaa yi nga xam ne day wàcc laa yataxatta du jéggi sadaqata sarax ba. Waaw, yeneen bi sarax ne leen di leen teel a saraxe, di leen gaaw di saraxe. Waaw, moo tax mag ñi dañ daan fanaanoo ay sarax, dañ daan fanaanoo ay sarax ndeysaan. Waxuñu nag ngay fanaanoo ay sondeel ak ay nangam yu mel noonu, déet déet, way sarax dee sarax lu am solo wax dëgg Yàlla. Waaw, léeg-léeg nga sarax ab dong ab sondeel du xam nu mu koy def, du xam nu mu koy def sax, wala ay gura. Waaw, day dem seeti ab meer ndeysaan, tabarkàlla. Kon nee na dee leen teel a génne seeni sarax, ndax balaa yi wër di wàcc kat Bu wëree ba àgg foo xam ne foofa ab sarax dafaa nekk, du ko mën a jéggi, maanaam du fa mën a dugg, maanaam sarax bi da koy dàq ci kàttanul borom bi. Waxaala wax na tamit moom sallallahu alayhi wa sallam ne daawu na ngeen saafara mardaakum seeni malaat, seeni way tawat, bi sadaqati ci saraxe. Wa aiddu te na ngeen waajal, waaw, na ngeen waajal al balaa balaaye bi du'a yi ci ñaan. Nee na bu ngeen amee ay mbokk yu feebar wala yéen ngeen feebar, mën ngeen koo saafara saraxe, génn ab sarax bu duun, ñaan Yàlla saa borom ne suñ borom lii maa ko saraxe ngir sa jëmm, di la di ci léemaayu nag, waaw, di ci def tawasul, di ca jaare, di la ñaan nga teggil ma feebar bi wala diw mi feebar nga teggil ko ko nangam nangam. Waaw kay mi ngi noonu. Waaw kay mi ngi noonu. Bu lem ca buxaaba yi rek ñaan ngelaw da koo dugg nangam nangam, saraxel nangam. Ah subaa loolu moom saraxe buxaaba la, waaw kala ko sant. Waaye saraxe ngir Yàlla daal da ngay jekki-jekki rek xool dara, waaw, togg say ginaar yu kii nga dem doo nga ko sarax ko donga yi, xam naa mooy daaree njóobeen ji. Waaw, ñu xam ne lii ki leen ko jox moom mu jox ko njabootam lay male. Waaw, tabarkàlla. Wala loo man nag du ay ginaar donc ba ma nee laax baax na, loo man sombi sax soo ko mënee def ko ngir Yàlla. Waaye ab sarax da nga koy sarax, Yàlla nga koy jox. Yàlla moom moo la wax ne la sarax bii nga ma jox, joxal ma ko diw. Waaw, joxal ma ko diw. Ah, Yàlla nag loo koy jox war ko ko sella, def ca loo man, def ca loo man. Waaw, waaye boo jëlee ab guro ñu samp ci puso ak ñaari bekk suukar nga laxas ko ci kayit du weex ne am Yàlla jox la, dégg nga ko de, am Yàlla. Kon yow Yàlla nga jox, Yàlla ne la joxal ma waaji. Waaw, Yàlla bu ko lemmee na waaye yow lii rek nga ma yéene ak li ma la defal lépp. Waaw, Yàlla moom njabootam gi la koy delloo. Waaw, njabootam gi ci waxin, ndax Yàlla amul njaboot. Kon nee na saraxe mën naa faj tawat, waaye nee na balaa yi wàcc nag na ngeen leen préparé ci ñaan. Balaa ci ñaan, maanaam ñaan na nga koy gaaw def balaa bay wàcc, da ngay gaaw ñaan. Waaw, balaa yi nga xam ne ñooy wàcc nañ ko teeroo ñaan rek, nañ ko teeroo ñaan. Waxaala alayhi salaatu wasalaam ida aznabta ndem bàkkaaru nga dan man ab bàkkaar, fa ajjala fa wala boog fa ajjil na nga gaawe fi atharihi ca saawoom sa sadaqatan ab sarax, xabla an tansilal njëkk muy wàcc alayka ci yow uqubatan am mbugal. Yonent bi salaam nee na boo defee bàkkaar ginnaaw boo ko tuubee, ndax bàkkaar daa am gaaf, bàkkaar boo def rek am na gaaf guy wàcc sa kaw. Waaw, am na wàcc gaaf guy wàcc sa kaw. Kon nag gaawal tuub ko te nga effacé bàkkaar bi wala boog effacé gaaf gi nar a wàcc sa kaw, bala mu wàcc sa kaw gaawal saraxe. Boo saraxee rek mën naa dégager gaaf ga naroon a wàcc sa kaw. Waaw, bari na nga xëy suba lu garaaw dal la, fekk daa ma nga jógee ca bàkkaar boo def. Waaw, ma nga jógee ca mag ñi daanañ ko def, mag ñu baax ñi ndeysaan. Bu leen dara masaana dal, jekk-jekk daanu seen tànk damu, dañuy xalaat na waa man fu ma defee bàkkaar tey, daal di xalaat na ah xam naa bàkkaar bu ma defoon nangam, waaw, moom la suñ borom di nattoo nii, daana jërëjëf Yàlla, ndax bàkkaar bi kat mënoon nga ma koo xaaree bis penc, waaye teel nga ma ko woon fii ci àdduna ma teel a tuub. Waaw, ñoom lépp dañ ko positif rek, xamuñ négatif, lépp dañ koy xool bët bu baax. Waaw, lépp dañ koy xool bët bu baax ndeysaan. Kon ñoom noonu lañ ko jàppee woon. Moo tax nee na la lan boo defee bàkkaar tuub ko, waaye nag gaaf ga ca nar a topp nar a wàcc sa kaw, ah su boobaa nag nee na nanga ko na nga gaaw saraxe ndax mu effacé ko. Waxaala alayhi salaam nee na ida nazalat bu wàccee ilaykum jëm ci yéen aahatun ab gàkk-gàkk, waaw mën nañu wax musiba rek, mina samaa yi bàyyi ko asamaan surifat, dañ koy wëlbati, waaw dañ koy wëlbati an ummaaril masajidi, mu won ginnaaw ñi nga xam dañuy dundal jàkka, mooy walis way dundal jàkka yi. Waaw, nee na asamaan léeg-léeg balaa wàcc fa jëm si ci suuf, nee na suñ borom day wax balaa bi ne ko nag ñi nga xam ne dañuy dundal jàkka ñooñu bu leen jege bu leen laal. Waaw, kon gis nga, xam nga waxoon ne la sarax fi ne mi ngi ñëwaat ci dundal jàkka. Dundal jàkka bokk na ci li nga xam ne day kaaraange la. Jàkka nag moo xam meer ya koy bale ndeysaan. Bu dee fii ci Jumaay Tuubaa ji am na daayira bu tudd Asxaabul Jannati, yal na Yàlla fay leen àjjana, joo xam ne ci àdduna lay tàmbalee, ay meer nga ne alxamis la ñu gaaw ñëw setal jumaa ji lépp bala ajumaa jot. Waaw, ñooñu ci lañ bokk. Moo xam da nga faa joxe ay làmp, moo xam mokeet ya, moo xam léeg-léeg nga jël sa montar yóbbu ca jàkka ji, moo xam da ngaa den ak jàkka juñ tabax nga gis ne kat wax dëgg Yàlla xaw naa kii, waroon naa mën a gën a kii, nga joxe dara ne nañ ko karo wala nga pentiraat ko.
Dégg nga, wala joxe ci nag moom daal lépp luy xeetu dundal jàkka sax, ba ca ka fa toog di jàngale xam-xam sax ak lépp rek, loolu dundal jàkka la. Nee na ñoom suñ borom moom mooy wax balaay ne la ñee bokkuñ ci. Waxaale wax na alayhi salaam ne sittu majalisa, juróom benni jotaay. Maakaana nekkut de ab jullit, maakaana nekkut al muslimu jullit ba fii majlisin ci benn jotaay min haa ca ñoom illaa kaana ndare mu nekk daaminan di ko ñu garanté alallahi ci Yàlla taala kawe na. Daamin nag dafa nekk ismu faa'il, waaye dañ koy firee noona. Waaw, ay lim jublu rek mooy huwa moom waa ji fii riayatillahi day nekk ci sàmmuk Yàlla wa damaanihi ak ko garanteem. Waaw, moo tax ma firee ko noona. Am na juróom benn jotaay yoo xam ne boo fa nekkee Yàlla nee na maa yor sa sécurité, maa lay garanté, maa lay wattu. Jullit bu ca nekk, ab jullit du ca nekk mukk lu dul Yàlla jël na en charge ne maa lay wattu ci wattuk Yàlla. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na ximal xafiidi al maanii yuxni an il madaafi li kulli abdin xaashiin nag. Waaw, li kulli yatlubu xayru xurumi. Nee na cey ku dugg ca kaaraange ak Yàlla kooku day moo am kaaraange. Waaw, waaye nag nee na jaam bu ragal Yàlla rek mooy moom la ñeel de, ndax ko ragalut Yàlla da dul gëm ne Yàlla mën na koo aar, moo tax leneen lay aaroo moom. Waaw, day takk ab bopp tan wala mu tapp ab yax wala ñu ne ko karaw nangam moo lay musal ci nangam, moom loolu la bëgg. Juróom benn jotaay yooyu awwaluha ba ca njëkk alxaasi mooy barab ba ñuy xeexe ca yoonu Yàlla. Alxaasi aji xeex fi sabilillah ci yoonu Yàlla, ka nekk ca barab boobu Yàlla koy wattu de. Waaw, Yàlla koy wattu nag, nekkul ne duñ ko rey de, mën nañ koo rey de, ndax rey ga daa gën ca moom, mën nañ koo rey de, waaye rey ga daa gën ca moom. Mën naa am Yàlla da ko war a faye àjjana, xëy na bu continué di dund leneen mën na koo dal, Yàlla rey ko foofa jël ko. Mën naa blessé de, ndax blessé ba mën naa am na leneen lu ca Yàlla jublu lu mu xamul moom, waaye mi ngi ci wattug Yàlla, mi ngi ci wattug Yàlla. Aw fii masjidin, aw fii masjidi jamaat, wala ci jàkkay mbooloo. Ok, jàkka joo xam ne mbooloo ñoo fa nekk nga dem fa di julli, yaa ngi ci wattug Yàlla de. Aw inda maridin, wala fa aji tawat nga dem seeti ko, nga ne ni ko lislaam santaane, te boo koy seeti nga seeti ko ni ko lislaam santaane tamit. Waaw, bul fa yàgg, booy ñëwit na nga ko ëndaale lu mën a jariñoo. Waaw, ku tawat bu mënta lekk nga ñëw di ko ëndaale ay pom, xam nga da koy maye dong. Waaw, kon andil ko xaalis rek nga xam ne mën na lépp moom. Wala boog bu dee xam nga tawatam daa manqué ay vitamine, waaw kay kooku man ko indil dara loo xam ne moom tabarkàlla. Aw taabi'i janasatin, wala aji topp ab néew ki nekk ca barab booba mi ngi ci kaaraange ak Yàlla. Aw fii bayti, wala ca këram ga, wala néew ba faatu ñu denc ko nga nekk këram di jaale ak di defal njaboot ga. Aw inda imaamin, wala yaa ngi nekk fa ab imaam muqsitin buy aji maandu. Waaw, barab yi daal ne ca xeex xare bay di xeex, wala nekk ca jàkka ja ca mbooloo ma, wala nekk ca ku tawat di ko seeti, wala di topp ab néew ngir bañ suturaal ko, wala nekk ca këram di defal ay mbokkam, wala boog li fekk yaa ngi nekk ci imaam bu maandu wala njiit lu maandu, suba yaa ngi ci kaaraange ak Yàlla. Wa man qaraa, ku jàng baada salaatil jumaati, ca gannaaw jullig ajuma, wa huwa te moom kat saanin aji lem la rijlayhi yaari tànkam, maanaam lemmeegut ay tànkam, qabla an yatakallama, njëkk muy wax ak kenn nag, lu muy jàng alfatihata fatiha, wal ixlaas ak lixlaas, wal muawidatayni ak falax ak naasi. Waaw, al muawidatayni yonante bi moo leen tudde noona. Ñaata yoon? Mu ne sab'an sab'an, juróom-ñaar ci ginnaaw juróom-ñaar. Boo jàng juróom-ñaar mu jeex nga teg ci ba ca des. Aadahu llahu, Yàlla dana ko musal mina suu'i ci lu bon, minal jumaati la tàmbalee ca ajjuma joojee ilal jumaati ba ca ajjuma ja uxraa jeneen, fii nafsihi ci boppam, wa maalihi ak alalam, wa waladihi ak njabootam muy doomam. Loolu yomb na de. Waaw, boo julli ajjuma bañ sëlmal ni nga toogoon bala nga koo lemmi, bala ngaa wax ak kenn, waaw, fatiha juróom-ñaari yoon, qul huwallahu juróom-ñaari yoon, falax juróom-ñaari yoon, naasi juróom-ñaari yoon, bari wut de. Waaye ci nit ñi dañoo yàkkamte yàkkamte goo xam ne kii maan la rek, day mel ne daa am lu ñu war a defe luñ lu mënta xaar, te kat bu dee njóobee ne dañuy dem añe dong kese. Waaw, loolu yomb na de. La tàmbale ci ajjuma joojee ba jeneen ajjuma ji di ñëw, xamal ne yaa ngi ci kaaraange ak Yàlla, yow sa jëmmi bopp ak sa njaboot ak sa alal. Waaw, jar na ko de. Waaw, kon kay gàllaaju sàcc la, gàllaaju sàcc gu gaaw noonu ndax sa alal tabarkàlla. Bokk na ca lam la waxoon ne la ak li nga xam ne dinaa ko tudd, ne ku bëgg kaaraange li nga xam ne mooy jañ musiba yi, ne woon ak li nga xam ne dinaa ko tudd ca kanam moo nekk nii. Wala yaqul, nay wax moom mi bëgg kaaraange, Ida asbaha, ndéem xëy na, wa am saata gont, xasbiya allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkalt wa huwa rabbul arshil azim. Waaw, baat yooyu nga wax ko juróom-ñaari yoon yëpp, yonent bee ko digle. Waaw, moo tax maa ngi lay fàttali di la laabire. Gis nga, boo bëggee lu gën a gaaw, dafa am li ñu tuddee azkaaru sabaaxi wal masa, ñaan yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay ñaanam la, moo ko daa jàng. Waa kay, nga ne daal xeetu wérd la yu gàtt la nag, ci 5 minute mën ko ko def. Léegi dafa jàpp ni mën ngaa dem ca internet ba, ca fa ñuy téléchargé ab application yu bari lañ ci def. Boo bindee askaaru sabaaxi wal masa kese, waaw, ñu génneel la ko. Waaw, da ngay tàmbale ci bopp rek di ko jàng. Buñ la bindee ñetti yoon nga jàng ñetti yoon, buñ la bindee juróom-ñaari yoon nga jàng juróom-ñaari yoon. Daanaka lu gàtt la. Waaw, moom da nga koy jàng suba di ko jàng ngoon rek. Waaw, loolu yooyu yëpp ci la nekk. Yii sëñ bi di wax daanaka yëpp fa la jógee. Kon bokk na ci kaaraange moom lu am solo li mu wax nii. Waaw, xasbiyallahu laa ilaha illa xasbiyallahu mooy Yàlla doy na ma. Waaw, man du ma seeti dara, man Yàlla doy na ma. Laa ilaha, amul benn buur ba yeyoo jaamu, jaamu ngay jariñ, ñàkkaa jaamu ko jëlor, illa hu, ndara moom. Alayhi, ci moom daal, tawakkaltu, ci lay wéeru. Gisoo niw tawakkaltu alayhi de, ndax ñaari baat yi bokkul lu ñu firi. Boo ne tawakkaltu alayhi ak nga ne alayhi tawakkaltu bokkul lu ñu firi de. Moo ne waaw, ñi xam-xam nañ loolu. Waaw, boo ne tawakkaltu, wéeru naa, alayhi, ci moom, mooy dëgg la wéeru naa ci moom sax, waaye mën naa am nag am na keneen ku ma wéeruwaat. Waaye boo ne alayhi, nga ne alayhi gi moo jiitu, mooy alayhi ci moom kott kott tawakkaltu, ci lay wéeru. Waaw, man daal li mu indi doy na ma. Su ma bëggee kaaraange ci moom laa koy jëlee. Su ma bëggee lu yokk sama wërsëg dama koy jëlee ci aaya Yàlla ak la yonante bi jàngal, du ma ko di feneen. Aka jafe. Wootu moom Yàlla rabbul arsi, mooy borom aras, al azim, may aji rëy, aras mu màgg moomee, tabarkàlla, Yàllaa ko moom. Nga di ko wax juróom-ñaari yoon suba ak ngoon. Waaw, tabarkàlla. Waaja ba ko jiit ja fettee, ab xadis fàtte naa xadis ba nu mu tëddati, waxalaa kulin, jiit ja da koo fett, mu ñëw ci yonante bi, ndax yonante bi da daa mocc ak a ñaan ak lépp. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne ko moo ne boo waxoon a'uuzu bi kalimatillahi taamaati wala boog bismillahi li si laa yadur, damay sikk saak ba xam ban la ca. Boo ko waxoon rek du la matt de. Waaw, boo xëyoon wax ko rek du la matt. Ay waa ji, ñaan ko garanté ngi noonu de. Ki Yàlla ne wa maa yantiqu anil hawa, kii lu mu wax dëgg la. Jox la ak ñaan ne ñaan gii boo ko ñaanee dara du la dal. Waaw, ca moom la wax nag ci xasbiyallahu gii, nee na boo xëyee wax ko, bu ngoon nga wax ko, suñu borom dana la musal li dox ci si diggante bi. Waaw, xam nga ki jiit matt, mu ne ko boo waxoon, boo xëyoon wax lii, jiit ji du la matt. Wallaay ndeysaan. Wala yaqul, na waxit bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi samaai wa huwa samiu al alim. Moom yetti yoon lees koy wax. Waaw, salaasa maraati, ñetti yoon. Waaw, moom it ku xëy wax ko dara du ko dal, bu ngoon jotee mu waxaat bismillahi alladi laa yadurru. Ndeysaan. Bismillahi, maa ngi tàmbalee ci turu buur bi, alladi, buur bi nga xam ne laa yadurru, du lor, maa ismihi, ànd ak aw turam, say un dara. Maanaam lépp loo def te boole ci aw turam, nga boole ci Yàlla, waaw, dara du la mën a lor. Moo xam ne fil ardi, ci suuf yi, wala fi samaay, du jaageen ci asamaan, waxuwa tama as-samiu, mooy aji dégg ji, al alimu, kay aji xam. Wala yaqara, nay jàngit ki bëgg a kaaraange ba léegi ñu ngi ci yow de, al ixlaasa, lixlaas, wal muawidatayni, ak falax ak naasi, moom it salaasa maratin, nee na kulla masaa in, ngoon gu nekk, wa sabaahin, ak suba gu nekk. Waaw, bokk na ci liy maye kaaraange te doo ca sonn, boo xëyee rek jàng falaxi, lixlaas, falaxi, naasi. Waaw, lixlaas, falaxi, naasi, di ko jàng suba, di ko jàng ngoon. Wala yati, na dikke tamit. Waaw, ba tey na jàng rek, na nga indi bi duaa i abi dharrin, te ñaanuk Abu Dharr ga. Waaw, ñaanuk Abu Dharr. Abu Dharr ab saxaaba la, moomul ñaan gi, moomul ñaan gi. Ñaan gi ci yonente bi salaat la bàyyi ko. Xëy na da ko koo jàngaloon, moo tax léeg-léeg da nga dégg ñu ne ñaanu saxaaba nangam, fekk moom saxaaba bi du moom moo ko créé, waaye yonente bi da koo jàngal ko. Moom moo amoon sansu nag yonente bi ci boppam jàngal ko ci gémmiñam, moo tax tabarkàlla. Waaye ñoom seen lépp yonente bi la salaa salaam. Ñaanu Abu Dharr tamit nee na ku bëgg kaaraange na koy jàngale awwalan nahaari, ci njëlbeenul bëccëg, wa axirahu, ak ci ak mujjam, muy suba ngoon. Mooy lan? Mooy subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi al azim, rabbi allahu.
Nga di ko jàng. Nga yokk ci allahuma, nañ ko firi benn allahuma yow buur bi, allahuma yow, allahuma yow buur bi, anta yow dong rabbi yow yaay saa borom de. Ñaani nag li muy firi da nga koy gëm de. Yàlla yow rek yaay saa borom, doo ci boole di jaamu kenn. Waaw, jaamu nag ñu bari ñaan dañuy def ne jaamu moom mooy comme ni ñuy jaamu Yàlla di rukkoo ko sujjóot. Déedéet, képp wala lépp loo xam ne, waaw, lépp loo xam ne da nga koy fonk di ko màggal di ca sonn, te loola te bu dee doomu aadama la nekku ne day digle ndigal Yàlla yi di balewoo tere Yàlla yi, nga xam ne mun toppoo ko demee Yàlla nga topp, ndax man li ma lay wax lépp li ma la digal Yàlla koy dig, li ma la tere Yàlla koy wax. Waaye kii daal moom day topp bakkanam, lu mu la wax nga di ko def, kooka yaa ngi koy jaamu. Yonent bi salaam moo ko waxoon waaja ba yonent bi ba alxuraan ittaxadu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaban min dunillahi nangam, ne yahoodi seen sëriñ si la ñuy jàppe ay yàlla. Am benn yahud ne ah déedéet, wax dëgg Yàlla suñ sëriñ si nag defe naa boobu tuuboon na sax, ñun nag suñ sëriñ si yonent bi daw leen jàpp ay yàlla de. Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dawuñu leen jaamu de. Jamono yi may nekk yahud man xam naa la fa xew. Yonent bi ne ko ah waaw, ndax daawuñu leen digal ay digal ngeen koy def fekk loola neexut Yàlla? Ñu ne ah kay, ah ndax léegi amul ay mbir yu bari yoo xam ne ñoom dañ leen koo daganaloon te loolu Yàlla tere ko. Mu ne ah kay, mu ne ko loolu mooy jaamu gi de. Waaw, da ngay gis ku nit ñi topp koo xam ne yow da lay wóor ne kii wax dëgg Yàlla yi muy santaane ak yi muy def dara du ca diine, waaye nit ñaa ngi koy topp, loolu mooy jaamu nag, loolu mooy jaamu de. Waaw kay, kon nag boo naan allahumma anta rabbi, Yàlla yow rek yaay saa borom, na fekk nga set ci lépp lu bokkut ak lu mel lu bokkut ak Yàlla ci wàllu ak Yàlla wu. Laa ilaha amul benn buur illa anta kurul yow. Alayka ci yow day tawakkaltu laay wéeru, mooy alayka ci yow dong tawakkaltu laay wéeru. Wa anta ta yow rabbul arshil azim, yaay borom aras mu màgg mi. Laa ilaha amul benn buur ba yow jaamu ci ak dëgg illallahu ndara Yàlla, al aliyu kay aji kawe, al azim kay aji màgg. Macha allah lu neex Yàlla rek kaana mu am. Wa ma lam yasha lu ko neexul nag lam yakun du masa am de. Wala xawla déet pexe mooy mën a def ba jaamu Yàlla wala nga moy ko. Wala xuwata déet kattan ci mooy Yàlla ba léegi. Am na ñu koy firi laa xawla déet pexe ci mooy Yàlla, wala xuwata déet kattan goo mën a def ci jaamu Yàlla, ah illa billahi ndare ci Yàlla al ali kay aji kawe, al azim kay aji màgg. Alamu xam naa ne anna allah naka Yàlla ala kulli shay'in qadir mën na lépp. Wa anna laa ak naka Yàlla tamit xam naa ne yabaasu dana dekkel man fil xubóori ñi nekk ci bàmmeel te ñun ñëpp ci la danañ ca nekk sooba Yàlla, Yàlla nañ ca fekk yërmande. Wa anna laa ak naka Yàlla day xad axaata peeg na ilman ci xam-xam bi kulli shay'in ci mépp mbir. Allahuma yow buur bi inni naka man a'uusu maa ngi muslu bi ka ci yow min sharri nafsi ci ayu saa bopp wala ayu saa bakkan, wa min sharri kulli daabatin ak ayu bépp lépp luy dukkat bépp daaba rek. Rabbi boo xam ne yow buur bi anta yow aaxisun aji téega bi naasiyatiha ci ab jubbam, mooy yaa koy contrôler rek. Waaw, yaa ko téye, mooy yaa ko téye muy lang fu la neex jëmale. Inna rabbi naka saa borom ala siratin aji nekk la ci aw yoon mustaqim wu aji jub. Waaw, ñaan googu la ñu ñaanu Abu Dharr, ñaanu Abu Dharr nee na nga di ko ñaan. Ndeysaan, ndeysaan, fekk nga jël subhanallahi wa bihamdi subhanallahi al azim, mooy sellal Yàlla màggal ko. Waaw, Yàlla yow dong yaay saa boroom, benn buur bu dul yow amut, ci yow dong laay wéeru, yaa ma doy. Yaay boroom aras, amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul yow mu màgg mu kaw mi, loola neex mu am, loola neexu du am. Kenn mënta fexe wala muy am kartan ba sottal dara lu dul ci sa kartan rek la koy jëlee. Xam naa ne lépp nga man, te xam naa ñi nekk ci bàmmeel yëpp yaa leen di dekkal, xam naa ne mbir mu nekk xam ko ko, dara dul ëmp. Maa ngi ñaan nag sama bakkan bii am na ay bon bon yu ci nekk, Yàlla nag ma ci musal. Waaye lépp loo bind tam am ay bon bon it, bépp daaba lépp loo xam ne yow yaa koy contrôler yor ay mbiram fu la deex jëmale tam yor ay bon bon nag ma ca musal. Allahu akbar, am na solo de. Wallahu a'lam.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad sakhani liwatani bihi nafa ma anfani. Wa hadani.